Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci li nga xamante ne moom mooy ci koor gi ñu jógee, bu ñuy dugg. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi woor, Yàlla na Yàlla nangu yëpp ci barke yonent bi. Di baaluwaat ñëpp àq ko di ma ko waxee rek démb, suma mbër yi nga xamante ni man moom lakkale.com ñëpp laa sonal, mais maa ngi leen di baalu àq nag bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii si jàmm gën, actualité oblige, seet si ki nga xamante ni moom mooy Farouche. Gannaaw ba mu bëree ci journée Ndiaye production nekkoon le 22 mars ci diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Bulldozer. Farouche toog 2 ans yoo xamante ni bëriwul, def année blanche. Démb nag mu ñëw def benn exploit. Naam nag journée ordinaire la, mais franchement kenn jéppiwu leen parce que def nañ li nga xamante ne moom mooy l'essentiel. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu xaw a dugg tuut ci koor gi rek soo ko dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay fay. Di sant Yàlla rek, julli seen sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa Diamaguène Sicap Mbao bi yëpp. Tey karo ko li mu ko waxee rek, Teli Karo, Teli Maam Jaara, Guy ga, Sam-Sam, Buun, Kër Massar, xam nga. Jàmm gën, tabla Tiwaawan, tabla Xaarim yëpp, maa ngi leen di bëgg lu bari fora waaw.
Mbër, tey ju fekk la sa koñ, premier jour koor, nan ngay dundee? Ndax en général dañ naan bëri duñu woor, mais premier jour koor bi tey nan nga ko dundee?
Non, ñun moom wax dëgg ko dañ cee dëgg la, màgguñ ci nag, parce que man sama maam fa may yaroo waa kër baay bu góor lañ. Waaw, waa kër baay bu góor lañ. Non si. Taalibe sëñ Seex Ndigal lañ de. Waaw, sama maam bi jur sama yaay, ñoom weeru koor duñu woor moom, dañuy togg añ. Fa laa tàmbalee nag, fa laa débuté, fa laa màggee, fa laa defee lépp ba ni ma ñëwaat fii. Waaw, foofu moom daaw ma woon woor, mais mu ñëw fii damay woor.
Ok.
Waaw.
Boobu à l'âge nag ñaata at nga amoon?
Booba kii dëgg naa sax, parce que booba xam nga parfois kër Baay Faal duñ tere kenn mu woor, mais duñ tere, duñ wax kenn bul woor, duñ wax kenn wooral. Parfois dama doon jëm a sàcc sax pour woor, dama dee ba midi maag sama morom yi su ma woor, ma wooree ba ay midi une heure rek. Xam nga comme maam bu góor bi noonu dañ koy tabaxal benn, day am benn néeg foofu ci ginnaaw, mais néeg bi da am ay sàkket. Dañ koy beral, dañ koy xaw a ber noonu. Su ma demee ba naaj xaw a tàng nii, ma gis añ bi bëgg a per rek, damay jaar ci ginnaaw nag, xam nga day am sat la ñuy jàppe. Bu ñu sat la damay naan léegi génnaat maraat xiifaat. Billaay damay naan léegi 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 dugg ci biir, damay toogaat tuuti gën a sonn, man ñi war maa ngi gën a sonn. Ma bëgg ñu gis ma nag, ma taxaw rek, xam nga boo naa taxaw da lay seen ñu ne ah dog na dog na dog na. Ma dem yóbbu añ bi, jël añ bi yóbbu ko ci sama maam bu góor, ñëw dem ci kër gi añ.
Pour mën a añ rek.
Waaw, pour mën a añ. Man moom wax dëgg na Yàlla weeru koor moom loolu moom si daan sonal quoi, commencement bi.
Léegi ku daawul woor, après nga ñëw nag bëgg recommencer waat à zéro pour bëgg a woor, sa premier jour koor ba nga commencé nag léegi nag il est temps nag ñibbisi naa, ma commencé woor, nan la demee?
Waaw, ma demee ba mu yàgg nii, comme fekkee du man yàggul noonu nag. Su fekkee dama Yàggul noonu.
commencé woor.
Damay su ma nekkee ci gars yi nii dem géej ba yenn heure yi, da nga koy programme chaque minute rek ñu ànd dem géej. Boo fa jógee ay 3 heures ñëw werante fii ba ay 4 heures nekk ci lido ba fajar nga julli xëdd dem tëdd, bala ngaa yeewu comme heure yi rek ay 4 heures 6 heures nga yor sa téléphone nekk ci théâtre yi di seetaan. Du metti daal. Waaw, du metti. Waaw, noonu la ko doon woore waaw.
À chaque fois dañ ne koor ngëneel la, ndax da ngay gis ñoo xamante ni sax wax dëgg Yàlla ci koor la ñuy gën a jaamu Yàlla, mais est-ce que tamit koor kese la ñuy jaamu Yàlla wala avant budul koor dañoo war a jaamu Yàlla?
Non, jaamu Yàlla ci nit lay nekk. Jaamu Yàlla nekkul woor ak julli kese di. Jaamu Yàlla moom chaque jour dafa nekk ci yow. Premièrement da nga war a xol bu rafet bu sell, nit koo gis bëgg gën koo gëm, gën koo bëgg sa bopp, moom mu gën la avancé ci maanaam fànn yëpp. Nit koo gis da nga ko war a jàppe comme sa bopp. Waaw, man noonu laa jàppee ne loolu mooy premier jaamu Yàlla bi. Mais tey nga ne weeru koor du ma dugg soirée, weeru koor du ma dugg nga ne ah dama ci jaam Yàlla, non non, un mois 12 mois yi nga dugg ci jaam Yàlla un mois, loolu mënul nekk. Waaw, man moom damay jàpp ne chaque jour rek dañ ci war a mën jaam Yàlla daal, di def lu baax waaw.
Farouz bu julli ban saar lay gën a kii gën a xam? Am na mbëri parfois dañuy am nag benn saar boo xam ne dañ koy bëgg seen biir xol, chaque jour moom la ñuy tari, boobu la ñuy tari. Sëriñ ba yow ban am nga kii saar boo xam te ne moom mooy sa préférence?
Non, man jàng naa alxuraan de. Waaw, mais bëriwul nag.
Ban saar nga gën a bëgg booy julli moom ngay?
Man parfois saar bu gën a kii rek bu ma comme fekkee par ay période la quoi, bu fekkee damaa xaw a yàqamti nii, ay tari ay saar yu gën a gàtt.
Kon ban saar?
Non, saar yu gën a gàtt rek.
Ay saar bu gën a gàtt léegi, saar tari ñu benn. Acca.
Non, bul dugg foofu.
Acca, acca, tari ñu benn.
Non, bul dugg foofu, xam nga.
Tari ñu benn rek, déet. Xool instant bi yaa ngi en direct, instant bi suñu premier jour koor la. Yaa may dégg te xam naa ne Feu Rouge moom wax dëgg yàlla, ah waaw, bu gën a gàtt.
Waaw, xam nga loolu dafa laaj ma xalaat ci tuuti.
Ah, tari saar.
Wallaahi dama cee xalaat.
Xanaa maîtriser woo ko?
Non, xam nga tey boo déggee nga ne ma nii rek ne ma waxal ban saar, te man gëj naa nafar, day metti ci man waaw.
Léegi nu mu tudd, tari ñu kii, nu mu tudd?
Fatiha.
Ah non, Fatiha moom yomb na, macha Allah. Léegi
ah saar xaw a yomb yoon nag, yow saar yi xaw a yomb nga ay Fatiha yoon noonu.
Ah.
Mooy xaw a kiyal quoi, ma door ko mu daanu.
Acca, léegi ban moo gën a yomb si yow?
Non, commencement bi rek bi nga njëkk a tari rek mooy Fatiha bi rek.
Après Fatiha.
Fatiha ak saar la ñu wax, n'est-ce pas?
Fatiha ak saar.
Waaw.
Léegi tari ñu benn Fatiha ak saar.
Non, alxuraan xam nga nekkul lu ni kii quoi, yow génnal foofu rek, garaawul, génnal foofu. Waaw, day xaw a diis ci man quoi. Man il faut ma toog di xalaat tuuti. Waaw, su ma Wóor na yàlla, il faut ma xalaat su ma war a jullee, il faut ma taxaw xalaat ban saar laa gën a maîtriser.
saar yu gàtt am na saar yu gàtt. Ma ne Issa Dia.
Waaw, Nasrullah, waaw, ba mën naa ko, mais garaawul ba ma
Demal rek instant bi
Barke Serigne Bamba mo.
Acca.
Non, Issa Dia Nasrullah wal fatu wara ay naas yadxuluuna fi diin laay afwaajan. Waaw, fasabbih fa inna rabbika wala bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Saar kenn du ko dagg de.
Kenn du ko def wal fatu ah. War atal naa fi jiin afwaajan afwaajan afwaajan, waaw, loo koy yomb na afwaajan.
Isa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan.
Afwaajan kay yomb na. Waaw, fa la yem.
Yéen ñi man maa leen gën a ay. Waaye c'était juste ça. Aw mbëri moom daf leen a sonal quoi, ndax comme que dañoo nekk ci wóor, mais Feu Rouge ay dem Feu Rouge. Buñ génnee foofu nag, loolu benn parenthèse la, parce que duñ ñëw di waxtaan ak yow, il faut ñu dugg ci koor gi. Mbëri xaar leen ma de. Après moom Maodo moom Gris 2 dina ma dama laa sonal. Après il faut ma dem ci ñoom. Feu Rouge gis nga tari na benn. Après mbëri ñi ngi ñuy xaar, ñi ngi leen di xaar. Ñu dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy actualité, parce que ñëwoon nañ ci, waxtaan nañ ci, waxtaanaat ci sa combat ak Bulldozer. Dañuy jëw rek li nga xamante moom mooy ci côté préparation bi. Gis nañu préparation bi, macha Allah, pare ngeen. À un moment donné ñu jékki-jékki benn instant, samedi la woon, mu nekk mercredi. Le fait que mu nekk samedi nekk mercredi, préparation boobu noonu, est-ce que amul lu mu leen yàqal tuuti?
Non, loolu côté promoteur xam nga tamit tey jii comme ci état la ñuy wax rek, parce que tey nga fi ay xale rek ñoo fi nekk, parce que tey ñun amuñu lu làmb, ñi tey amuñu lu ñu jàppale ñu liggéey, parce que tey ku ci nekk yaa sa entreprise bopp, yaa sa patron bopp, weer dee bañ fay la, yaay fay sa bopp, xam nga. Kon tey jii nit promoteur warut mën a jàpp dat, xam nga lu gënoon sax ñu teel ko wax ne ko gayen stade bi ko joxee ñu ko nga ñun mbëri, parce que tamit bu la nëbbul beneen préparation moo amaat. Waaw, parce que làmb dafa metti chaque jour ak li ngay sarax yi ngay génne, ko jeexal nag xaar. Mais loolu da nga ko waroon teel wax promoteur bi, mu teel a jël ay matukaayam, parce que tamit promoteur lim ñu yàqal moo xamu ko, ñun état li yàqal promoteur xamu ko, parce que tamit bu dee moom day jàppale ay promoteur, mën naa boole promoteur yëpp jàppale leen. Mais tey bu fekkee ñii dañuy jàppale ñii, duñ bàyyi ñii rek, ñeen du gis seen bopp daal ci état bi. Waaw, nañ yemale ñëpp daal, ku ci nekk li sa cër ci nag bi rek ñu jox la ko, parce que ñun nii man mi di wax yow nii, APR bi samp fii nii, ñu si njëkk a joxe seen carte d'identité, seen récépissé, ñu bind ko avant Macky Sall di falu, man ci laa bokk. Nga xam nga loolu yàgg na. Man na sama gars yi fii jaxal numéro 1 ak ñoom Njaga, ñun ñoo fi noon sécurité. Te ban faloo tey ji ba nii ki ñu am combat sax ban jàppale ñu 100 francs. Xam nga kon ñun jàpp kon base ci état te mosuñu taxaw fenn wax ko. Kon tey ji bu yàlla dogal tey ñu am combat, Fall Ndiaye tëgguñu, ñu dem ci dégg ñu ne ay gars yi ñoo def nii, ñoo def nii, nekkul lu ñu neex. Waaw, parce que ñun état jàppale ñu, booy ñoo ñu jàppale. Waaw, dëgg neexul, waaw.
Feu Rouge, ba tey sa première sortie Tay Shinger, ñu gis ne tey ay ñoom Doudou Sané, waa Bosco Sow, ñëpp ñoo la ëmb indi la. Combat bi moo ko waroon wala 2 ans yi nga def année blanche la woon?
Man du ma ne jàmm gën Sicap Mbao ak Tay Shinger écurie, damaa ñëw ñu def ma comme mbër bu mag, te amaana maa fa gën a néew xam-xam nag, parce que xam nga champion bu Écurie bu Eumeu Sène di yeewoo, Doudou Sané dafa yeewoo, Tyson dafa yeewoo, Ratel dafa yeewoo. Xam nga kon écurie boobu man mënu faa nekk mbëru mag seen kanam. Mais dama ñëw ñu def ma champion, def ma mbëru mag, te amaana fi ma teg man yëgguma foofu. Wax dëgg ne Yàlla, Eumeu Sène daf may conseil di ma jàppale ci côté yëpp. Doudou Sané tey su ma àndee ak moom da nga yaakaar ne moom man ku ci nekk daal day jàpp ku jàpp ku nekk day jàpp ne sa morom maa la gën a bëgg sa morom daal. Waaw, mu am yéene ci man, ma am yéene ci moom. Wax dëgg ne Yàlla, Ratel noonu, xam nga ay ñoom mut fay tamit noonu, gars yi ñoom ama gars yëpp ko écurie bu daal écurie bu suudewu la, écurie bu suudewu la. Ñu bëgg entraînement ñëpp dañuy ñëw foofu. Bés ko soo nga wax tamit ak jàmm ngeen sika mbaaw ak caare mbooloo ak Jar Birama Coor ak Lamsaar. Écurie fu ma dem damay bokk, parce que man mbër yëpp laa seqal jàmm. Ñëpp ku ci am combat sentir ma ci, booy ndaw yi ñu ci ëpp amee combat sentir ma ci, dama leen di préparer. Man loolu laa seq ak ñoom. Mag ñi tamit ku ci am combat sentir ma ci, man naa ñu préparer. Man loolu laay dund ak mbër yëpp, moo tax mbër yëpp samay xarit lañ, supporter yi mbër yëpp samay xarit lañ.
Ki nga doon bëreel xam nga ko?
Bulldozer xam naa ko xam-xamu laamu nii rek, wax dëgg ne Yàlla.
Nekkul ni da nga koo umpale, parce que gis nañ Bulldozer Farouz, ñu gis ne dafa mel daf koo xeeboon Bulldozer.
Parce que moom tey moo taxaw ne Farouz mag la, ah ba muy bëree moom ñoom armée bëree ndoo, xam nga màgget na, xam nga di jéem a humilier waat, te loolu baaxut. Parce que tey ji bul benn fan sax ful bi armée mën a derene fële, mu mënu ko derene. Yaa may dégg? Man xam man di bëree, man maa la gën a xam ne militaire maa ko bu doole.
Yow yaa ko
Man maa waaw, man maa la gën a xam loolu. Tey ji bu xeeb daal moom moo ma xeeb, mais man xeeb moo ko.
Tey boo déggee à chaque fois mu naan yow daw làqu nga quoi, da nga dem làqu si ñoom Siteu pour indi doole, pour indi ay mbooloo, loolu lan lay def si yow?
Non, man kon moom dafa ma umpale. Man damay mobiliser, man mosuma bëri te mobiliser moom mosul am. Am Fallou Ndiaye bu la tëggee gis boppam ci yow du la tëggaat. Fallou Ndiaye tëgg na ma, tëggaat ma, tëggaat ma. Kon moom la war a wax moom mu jéem a dem di xooli wuti mbooloo. Nu ma def bay daw làqu, moom mu def noonu jéem a indi mbooloo. Waaw, surtout maam li ñu bokk daa bari. Yaa may dégg? Liñ bokk dafa gëm boppam, ma gëm sama bopp. Yaa may dégg? Mu man li muy def, ma man li may def, ñu toppalante nag. Dafa toj mbapat ba génn mbapat dugg arène, man ma toj mbapat ba génn mbapat dugg arène. Jàmm nga si Kambaaw kenn musu ko fee daan. Ah, gisuma ko bokk. Man nit kii kenn musu fee daan wala kon boo kenn musu gis ñu war ma fii, musul am. Papa Sarak bëri naa fi ay combat préliminaire ba tàyyi. Am déet, moom tamit mu toj mbapat nekk champion bu confirmé ci mbapat fii. Kon ñun bëri dañ koo tarbiyu, mais ay daw laax amu ci. Man fii du ma fi locataire de, wala xamul lool. Man dama naan jóge fii nga jóge nii, da ngay bëtt nii ba àgg sam papa ñu bëri tabax fii. Fii lan suñ kër la fi daan root, branché raakol branché, parce que xam nga fi bëriwul ay kër. Kon xam nga kon ancien lan fi. Moom dafa ma xamul woon.
Mais nag dafa mel dafa dugg sa territoire, ndax si sëñ Sidi Alxuraan, est-ce que ñaan lu ko ci combat bi?
Non, sëñ Sidi waaw, loolu tamit affaire naa fekk la, parce que tey sëñ Sidi man ci moom laa jokk. Sëñ Sidi nan la koy bàyyee man mi taalibeem di ko ñaanal. Loo xam loolu bu ko waxee loolu affaire jaxase la andi. Te làmb dafa war a boole mais waru jaxase. Is amee dégg? Parce que bu fekkee avant ñu bëri sax la ko wax, mais bàyyi bëre pare di wax waxu ñàkk fayda yooyu, wala boo ni ko nit ñëwalul, loolu moo ko metti.
Ay mobilisé na.
Waaye andi fa kaar.
Ngeen?
Andi fa kaar.
Ay bil mobilisé na.
Yàlla xam ne andi fa kaar.
Léegi ah très rapidement day ñëw ci li nga xam te moom ci combat bi. Farouz def 2 ans, mais dafa mel ni 2 ans yi dafa feeñ démb ci biir géew bi. Bien vrai que nag indi nga état, macha Allah, Farouz ba woon ñu gis dafa mel ni dafa xaw a bëre na, mais première kii bi daal bëre ngeen ñamante tuuti. Xam verre yi nga tii, xam naa ñam nga ku nag, ñam nga ku daa dindi verre ñu xool. Ah, ñaari bëri yëpp nga ñam.
Dëgg la, mbër moom ku nekk da ngay joxe benn côté rek, ñu dooti benn côté bi. Yaa may dégg?
Non, moom encaissé na, yow nga encaissé.
Waaw, moo tax ma ne ku nekk benn côté ngay joxe rek. Mais ma ne tey man làmb dama ko def, wutuma ci lu ma neex, waaw, wutuma ci tamit kanam gu rafet. Yaa may dégg? Man damay def ku ma mat grand frère ma jox la cëru grand frère, ku ma féete raq nga jox ma cëru raq.
Mais ci biir combat moom cëram fa nag.
Non, moom maa ngi moom ni bëree leen la, dafa jël position la di guerre rek.
Nga défendre ko.
Def na fa kale, bu dee def na fa benn kale ne ma def.
Mais ah mais Non, Bulldozer dafa bëri.
sa diggante ak Yàlla. Dama ne def ndax def na fa kale laa wax. Comme teq wala mboot wala kal wala dara, est-ce que def na fa dara?
Waaw, def na fa dara kay.
Non, Fatma Dia, non.
Arbitre bi ba mu sifflé, da nga may déglu rek, man muy yow muy Bulldozer, man moom xam moom mën naa ruube nag, mais nag dañuy arbitre bi sifflé na, moom moo njëkk a kii Xeex bi kan moo ubbi coup bi xeex?
Waaw, man maa ko cokkaas mu def gauche droite. Yaa may dégg? Uppercut ma def ci kawam. Téye ko uppercut téye mu téye sama loxo bi. Mu bëgg a génn, ma ne ko doo génn, kaay.
Kale waaw.
Am na wala amut?
Waaw.
Waaw, léegi ba loolu génn kale la. Arrêt bu bëgg a génn kale la. Lan la fa defaat? Ban kale la fa defaat?
Mais Feu Rouge, comme ñu bañ a anticiper, ñu def ko benn par benn. Wax nga ko ci biir combat bi. Gis nañ ni tamit am na ouverture xeex, yow ñam nga moom, yéen ñaar ñamante ngeen. À un moment donné kenn ku nekk naru woon jël risque. Gis nañ ni tamit mi-temps ngeen ñëwaat, dem nañ sax bañ naan ay ci match nul lay jeexee. Gars yi sax ñu ngi ko doon wax boo gisee reporter yi. Mais gis nañu Feu Rouge da nga am foo àgg fi nga xam te ne moom mooy Bulldozer. Penalty bi mooy yow dem nga ba nekk ci kawam, roor ko nomba di dóor ci suuf ay kii yu dal nag, macha Allah. Foofu ba tey mënoo faa daan ki nga xamante ne moom mooy Bulldozer. Te am na foo xamante ne boo ko defoon rek saa waay day mbëpp. Mais lan moo tax loolu noonu fa nga àgg Bulldozer, te bu la fa Bulldozer àggoon Feu Rouge daan na? Mais lan moo tax?
Non, xam nga, xam ko rek te bu ma xam.
Waaw, acca baax na. Penalty la quoi.
Da may dégg, mais tey jii moom bi ma ko bëtti dafa def karapi.
Kan moom?
Waaw.
Waaw, même bu
Bu dégg, waaw, déglu ma rek. Ma continuer action parce que fii man dañ maa arbitré ma sama bopp. Action continue. Ñu dem, ma teew suuf, dóor ko 16 coups. Ma bëgg ko bës mu ritax. Ma bàyyi ko pour mu jóg, pour ma yëkkati ko. Xam nga boo gisee ma ko yëkkati fii laay jàpp, mais sama loxo mi ngi fii. Am na wala amul?
Yow yaa ko yëkkati.
Man maa ko yëkkati, maa ko def nii yëkkati ko. Sama loxo mbas ma ñëw nii. Mu bëgg a rëcc, ma dóor ko tànk ci sama tànk ci ensemble bi. Ñu ànd rëpp encore tamit man nar a glissé pour daanu. Ma bàyyi ko teg sama loxo dem def rotation. Mais man kon man maa naroon jiitu. Bu dee xam nga ci bëre tuuti.
Mais penalty.
Man maa naroon dëgg, c'est-à-dire man maa bëggoon bëre, man moo dóoree ba kii, man maa bëgg, man maa bàyyi bëre, maa bàyyi kii bi te amu fu ma jàpp ci ngembam bi.
Ah ok, da ngaa amul woon foo jàpp. Mais foofu est-ce que nag boo ko bësul woon? Est-ce que Bësoon du kii?
Non, non. Non, su ma ko dama ko bëggoon gewoon ci loxo, mais dafa tax parce que man moom na ne day bëri tournoi Bulldozer, dama jël tournoi jërul xaaj bi.
Mais ma foofu nag mbapat woon na.
Da nga may non moom mbapatul waaye Bulldozer da nga naa man kale bii la def, ndax kal na la, ndax plaqué na la, wala puus na la.
Mais quoi qu'on puisse dire, il a lutté franchement, bëri na. Ndax man fa la ñuy waxee, ndax da ngay gis ni wax dëgg Yàlla fi nga ko egg, ñun moom fi ñuy mooy fi nga ko egg rek.
Daal rëcc bi daal rëcc bi.
Non, comme fi nga ko egg moom, wax dëgg Yàlla moom, man ko fi nga ko egg, fi nga ko egg, wax dëgg Yàlla foofu noonu penalty boobu moom wax dëgg waroo ko woon raté, quoi qu'on puisse dire waroo ko woon raté.
Mais déggoo li ma la wax, parce que tey jii làmb moo demee noonu, dafa di tax.
Ok, ah mbëri moom.
Xanaa xam nga tey jii man fekkoon tey jii du ci li ma jógee ba ma ko njëkkee def nii, comme ne kal tànk bi noonu mu xëccal benn tànk bi dem, ku ma xam xam ne foofu laa ko doon daan, sa tànk boo ko doon rek dama lay yëkkati.
Ba pare gis nañu nga tenté ay plaqué ba sonn.
Plaqué bi dama koy def, mais nekkul loo xam ne ni dama koy def pour plaqué, non non.
Gëmoo ko.
Non, damay laal tànk bi, bu ko defee bu écarté woo damay gis buntu bi nii pour ko def. Mais du ma ko def ba may hésité naan non ci li ma jógee du kii, du ma bëree bëre bu wóorut.
Ah d'accord, kon yow.
Nga bëre day wóor.
Ndax gis nañ ba nga ko takkee te loolu daf koo mën ci ginnaaw gi. Après automatiquement.
Amu fu ma jàpp.
Waaw, automatiquement nga bàyyi.
Amu fu ma jàpp.
Ok, c'est
Nga sama loxo bi du ma mën a téye ngeen bu baax.
Da nga am blessure?
Non, amu blessure de, amu blessure de, mais su ma ko takkee nii du ma ko mën a dajale daal, parce que ngeen bi daf fees. Xam nga leen ñun bëri ñoo koy xam, parce que tey su ma ko takkee fii laa ko mën takk, te fii kenn du fi takk mbër, boo fa takkee dañ lay mbot. Takk fii, waaw, takk jumbax bi nga mën takk jëm suuf, foo lay takk mbër.
Gis nañ tamit benn instant mu mel da nga xaw a sonn sonnoon.
Mosuma sonn, man maa siggi, xam nga comme sëgg naa, man maa sëgg ba sonn. Jël amut, ma bëtt ko wër ko ndoom, ma dëpp ko, arbitre bañ ne daanu, te man xam naa ne man daanu na. Léegi man su ma jógee li may def taxaw en fait kon ko sax taxaw bàyyi ko combat bi, parce que léegi lan laay perte foofu, parce que man xam naa ne daan naa ko pere, mais damay taxaw bàyyi ko combat bi ñu bëre moom.
Perte tuuti repère quoi.
Non, mosuma perte repère. Xam nga yéen la mooy perte repère, ma kale fa am maa ko def, man maa bët, maa song moom daal li muy def te mu mënul song, moom day song pour jàpp. Xam ne yéen jaawale song ak song pour jàpp.
Waa, gis nañ tamit ni mu doon songee. Waa, dafay jékki-jékki rek waa.
Waaw, day jàpp moom, nekkul pour song pour kii de, day jàpp te dama siggi ba taxaw.
Non, moom bëre bi sax loolu gën a cher que xeex.
Non, c'est que bëri ndengeñ bi da nga ndengeñ bi lay gën a kii.
Ndax yow moom bu la nengee doo mën a def dara.
Waaw, su am nga moom moo ma gën a féete gàtt. Te bi tànk bi mu teg du ma arrangé man, su ma ko jimee forte xeex man na maa remise. Xam nga lu ma la moom remise lay wër bëgg di xeex ak man, man tey ma bëgg xeex mu remise, man damay mën a cokkaas mu dugg sama gaar, ci laay mën a dóor.
Ok, dafa mel ni da ngeen a xamante nag ci bëre.
Non, xamante ni sax.
Non, parce que boo gisee ni mu bëree ak yow dafa mel ni xaw na laa sonal.
Waaw, dégg moom dafa ma jàng nag, dégg mu ne damaa teg sama ngémba du ma nangoo jàpp ba du ma bëgg mu jàpp ma.
Parce que dafa mel ni daf la xam.
Ma ne loolu dëgg ma, parce que xam na ne man moom wax dëgg Yàlla moom li mu jàng mën na ko, parce Parce que jàng na ba man rasu te mbapat loolu la nga koy jaree, mu mënul bëri da ngay dem nga jàng mbapat ba am résistance.
Père Birahim nee na tamit ci la bokk, ah, parce que nee na loolu tamit, nee na mbër dëgg da ngay mën rasu.
Déggoon ci la bokk, ci bëri la mën a bëri la bokk di mën a dindi. Man de su ma nee tey ji, man xam man mbëru lo, man mën naa bëri loxo, mais su ma nee sama ndigg mën naa bàyyi fii ba fii ñu fi jàpp may bëri te du ma sonn. Gis nga man après dama sigg sa bàyyi def ko nii, ñu bëri yaakaar na maa sonn.
Waaw, man maa ngi naan nag Farouz daa mel daa
Nga su samay combat, sama petit combat yi daan naa ci ñaar ñaari yoon noonu damay siggi nii. Boo ñëwee doo fekk tànk yi leen ngay fekk. Moom nag mu taxaw, su ma siggee nii du nungoo kii, du nungoo song, day song pour jàpp rek, mais du song suuf.
Gis nañ tamit ci côté avertissement yi, ah, yéen mbër yi da ngeen a jël benn slogan muy buux. Yow daal da ngeen gëtëb kii, xam naa ne à un moment donné yow yaa ko ëppaloon avertissement. Gis nañ tamit moo doon gëtëb pour bëgg bëre, pour ñu joxaat la avertissement. Puus yi, yéen mbër yi, slogan puus.
Non, puus amu foofu, parce que tamit tey jii ma foofu arbitre dafa def tamit erreur, parce que ni ko du juum doon, parce que bu Bulldozer wuruñu ko sax avertissement foofu, man ne wuruñu ma sax avertissement. Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, bu dee yaa ngi bëri, yaa ngi dóor, avertissement amu fa wàll. Est-ce que wala am na maa nga fu ñu jàppantee ndenga jëmale bu kenn xamul, bu jàppee damay rocc sama loxoy dóor, man su ma jàppee day rocc loxoom dóor, kon foofu avertissement waru fa mën a am. Man boobu li ma jàpp ne mooy no activité la nga xaw ma nga jàpp ndenga une minute dóoroo bëre woo, ah, wala du noonu. Te da nga gis ñaari mbër yu jàppante 3 minutes 4 teg ndengee rek taxaw, te ñun sama ko amul lool de. Ah, nit ki moom loo kii da nga koy waxal jikko, mais loolu sama ko moom am fa. Mais nag amaana xañ na arbitre nag ñoom dañuy yàqamti ñibbi. Mën na ci nekk parce que day sedd.
Nga contesté ne dafa def quatre appuis, da ngay def li la yoon may.
Waaw, def nañ ko ba pare kay. Xam nga loolu moom ñoom Cheikh Ndoye waa équipe nga bi ñoo ko yor. Man ndaw laa rek nekk foofu, nekk nu ko sax élève laa fa nekk rek. Waaw, ñoom Pape Diagne Seras ñu yor loolu, mais man li ma war suñu ay kii def naa ko, li ci def ñoom ñoo ko gérer quoi.
Buñ jógee foofu, Farouche ñëwaat na ci làmb, combat am ak Bulldozer am na lu bare, gis nañ ci côté entraînement bi lépp, macha Allah. Instant bi foo jëm, booyi safi?
Non, yow dama waxoon ni ma entraînement woo dégg la, dama fi bi nga fi ñëwee fii da nga maa xeeboon trop.
Non, da nga wàññi woon poids.
Non, wàññi woon poids de, bu ma ñëwee stade amu yaram.
Non, man moo ma jaaxal. Non, est-ce que ko da ngay sekki?
Non, c'est kii ma de. Parce que man bu
ma la gis, non, waxuma entraînement woo, dama ne la da nga wàññi poids.
Non, waaw, mais dama ne man boo ma gisee ma toog nii, boo ma gisee ma toog nii, man nga maa teg nii ko tuuti quoi. Non, man du ma sekki, mais dama ne su ma gisee ma toog nii, man nga maa teg nii ko tuuti. Parce que man samay biceps dafa, samay bras dafa ndaw. Ñoom ndaw ma quoi. Dama ni ko tuuti xam nga, parce que man sama yaay ndawul, sama papa ndawul. Kon man su ma xiiboon ne rek te puis du ma taaw, du ma caat. Kon xam nga war naa mën am yaram.
Dëgg la, war ngaa mën a am yaram.
Waaw, du ma taaw, du ma caat kon.
Waaw, foo jëm, booy saf yi, xam nga dafa am booy saf yoo xam te ne instant bi dañoo toog nii di xaar, am ñoo xam te ne tam bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci kaw, instant bi foo jëm?
Non, man moom ma déggoon mu la wax, maa ngi ci li ma war a nekk rek. Mooy lan? Takk daal yi, nekk ci géej géej di nii rek.
Mais saf sàppoo la.
Non, man làmb bu ma jógee ba léegi saf laay am.
Mais foo jëm?
Man ba ma dalee bëre ba léegi musuma am combat bu xaw a yamamaay nii, musul am.
Mais instant bi foo jëm?
Déggoon mu la wax, yow xam nga ne tey jii lépp looy lépp supporter ñoo ko yor rek. Parce que tamit tey jii, parce que tey jii
Est-ce que nekkul ni yow koor gi daf laa jàpp?
Parce que tey jii man.
Sant leen loolu de, mi ngi wax waxam, mais déggoo leen mu tudd kenn.
Déggoo mu la xanaa.
Ah, foo da nga foo wax waxal rek.
Non, yow combat bi dafa am, yow déglu, yow combat bi, yow xam nga ne Bulldozer gi ma leen la wax rek. Nee na combat bi ñaan la ci yaakaaroon. Wut na ko bi mu combat desee 3 jours. Non, barke sëñ Bamba ñaan la la wax, loolu la ci am. Te ñun làmb ñu xam lu nga ko jàppe, entraînement bëre. Da nga may déglu, non, man du ma tudd parce que man li problème bi, xam nga ñaata combat laa def?
Yow.
Ah, 18 combat laa def. Te ay champion laa bëreel. Ñu làmb ya, man sama frère moo ma xawoon tardel nii rek, mais man waroon sama làmb waroon dépassé fii. Waaw, te jaam day nangu ndogal nag. Waaw, jaam day nangu ndogal. Xam nga bu ma ñëwee démb sumee ko bëri amateur ne xam nañ ne kii, xam nga combat tey bu ñëwoon tey ma daan Bulldozer pire rek ma daan ko, wala mu daan ma ne ah kii ka nekkagu fi.
Non, yaa ngi fa woon.
Non, kon naa nekku fi, mais nga bëri naa te boo gisee porte daal ma sol. Sama porte dafa réer. Non, dafa réer, sama porte dafa réer, dafa ndaw, dama ko teg nii rek. Moo tax gisoo dama koy ŋànk nii rek sonn. Man dama yëg di wàcc contact, man noonu laay entraînement, damay yëg 30 tours wàcc contact.
Mais ñii li ñu wax yaa leen ko sant.
Déggul ma, kii ñii xam nañ ne ci man.
Ah d'accord, merci. Dégg ngeen li mu wax.
Ñii dama ne
santu leen ko, xam ngeen li nekk ci moom.
Dama ne xam nañ ne ci man.
Waaw.
Parce que tey ñoo ñooy sama doole.
Ah ok.
Yaa may dégg, parce que ñii.
Maa ñoom mbapat ba arène.
Dégg ngeen li mu leen wax ba tey waxu ko.
Yaa may dégg?
Non, dégg moom c'est que man Farouz li ma gën a neex si moom, yéen da ngeen a wax turu Moussa Ndoye, mu ne leen nee na moom santu leen ko.
Non.
Santu leen ko de.
Moussa Ndoye sama adversaire la.
Waaw.
Yaa may dégg? Su ma gënu baax palmarès, gënu maa baax palmarès. Non, mais moom grand frère bu baax la. Si yaa may dégg, ku ñàkk ñaan. Yaa may dégg? Tey booy bu ne maa Moussa Ndoye lu jaaru la, moo tax ñu wax loolu. Yaa may dégg? Parce que def fi lu ma defut.
Moussa Ndoye.
Man tëj naa Iba Mar, tëj na Iba Mar moom tamit di waxal.
Moussa Ndoye Sa Thiès la jógee.
Waaw, man tëj na nu ko moo saa nu mujjee.
Sa Thiès da ko daan.
Waaw, man gars yi ñoo ma nungul jël rek, parce que moom Moussa Ndoye, man caat ba Bambara moom laa mujjee bëre am déet. Te tey làmb moom am ay tardement rek, ak tamit ma dem gars yi nu ma jël ba ma découragé wu ci làmb rek, ma bëggoon découragé wu. Mais tey gars yi andiwaat ma, jàppale ma, conseil ma, def ci man lépp, ma ñëw taxaw. Non, man moom wax dëgg Yàlla, mbër làmb ji amatul ay mbër.
Mais comme nga Amatul ay mbër.
Amatul ay mbër. Maanaam bëri nga amatul ay mbër. Maanaam tey bu njëkk da nga doon gis ay six catégories war a jóg. Xam nga tey jii, xam nga ma fël man ay boofit, ay mambala, xam nga génération yooyu noonu ñoo fëlandoo, nekk ay champion, nga xam ne ñii ay champion kese lañ, ñii ay der lañ. Xam nga ñii nga xam ne ñii nii ku leen jàppale dañuy dem. Mais léegi yow mën nga fay lim génération yi trois booy xam ne ñoom ay génération nga wóor ne ñi leen bëri seen biir, nga mën a lim trois, quatre.
Ba pare léegi booy yi ñoo fi ëpp quoi. Booy yu jug ñoo ëpp.
Non, maanaam mais bëri na ay champion nag, mais champion yi comme kase yi nii, champion yi nga xam ne ñun amateurs yi dañu doon xaar. Xam ne bu ñëwee deret dana tuuru. Wax dëgg ne Yàlla, ñun bu ñëwee te nga xam ne tey jii Mambal bi bëre, ku mën a bëreel deret dina tuuru. Fóoru su ngi ñëw dimanche dina bëre, deret day tuuru, ñàkk jëriñu noonu. Mais tey ñàkk ba gisee làmb demee ni sax, gars yi noo ko nungul jël.
Ah, dégg naa mu ne na ñaq, ok, Bulldozer mu naan ñaq na ñëw.
Bulldozer day wax, xam nga li problème, yow ku mu mënul daan nooy daan ñàkk ah.
Moom la jox victoire.
Dëgg la, victoire fii ñaata mbër dafa jox victoire, xëy jëlaat ko ni ku dul jum daa am. Mais xam nga ne ñàkk tey jii li mu def ci làmb, Bulldozer deful xaaj ba. Bulldozer buy génn seret du ko topp, ñaq yi feesal arène nationale, ngay wax ñaq Bulldozer. Ñaq sax boo gisee làmb demee nii, man na léegi ma gars yi ñoo ko nungul jël. Xam nga ba muy nekk di bëre, ba muy nekk di bëre yenn mbër yi. Dëgg la, ay champion la mujj a bëreel, waaye tamit yoon la gars yi teg ko loxo mu dem yoonam, dugg ci biir ponkal yi, lekk ci xaalis làmb ji wala mu xool leneen. Waaw, fii ay champion fi dëkk. Waaw, ay ñoom booy Baba Jaxal yëpp war na la mën a may chance ñu bëri dugg ci nit ñi. Waaw, un siga mi champion la, sinon day découragé wu de, liggéey leneen de.
Mi bu jógee ful bu koy bu muy
Day découragé wu léegi nag. Waaw, parce que temps yi sax mi ngi jaay poon, xam nga ne ñàkk liggéey def loolu tax ma def loolu, muy xëy di jaay poon, di dëbb ay akara ak yoonoon, dëbb akara yëpp moo koy def.
Am na solo.
Waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu ñëwoon fii si Diamaguène seet si champion Farouz. Gars yi di leen béggawaat nag bu baax a baax. Yéen nag xam naa da ngeen ma comprendre rek, mais man damay def sama métier, man damay ruube. Am na ko ma da ngaa dëgër bopp, man garaawul. Oui, ma man garaawul, man wax nañu lu ne garaawul, man fu ma dem rek ñu kii ma garaawul. Mais Farouz nag di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax moom suma frère la, nit ku baax la franchement, nit koo xamante ni champion la. Mais tamit xam nga dañoo nekk ci cadre boo xamante ni cadre lamb, kon li mu wax rek, heure bi waroon na koo fekk, wax dëgg Yàlla mu kii ci, ndax booy yu ës yoo xamante ni bañ nekkee seen digg nënd moom moo leen freiné. Franchement mu nekk xal koo xamante ni lamb da koo war a bàyyi xel. Bëri nag champion yu bëree bëri, mbapat toj na fi macha Allah. Mais li ñu naan lamb moom day toll benn mois boo xam te rek danay woon ginnaaw. Di wax rek affaire yi moom incha Allah lépp day baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla may combat yu bëree bëri, réussite totale ci barke yonent bi, ndax nit ku baax nga te mérito nga ko.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.